Tey nag ñu ñëwoon waxtaan ci wàllum Sonko beeg Adji Sarr. Adji Sarr démb génn def déclaration, ñu lay laaj noo gisee discours am bi.
Waaw, man discours bi ni ma ko gisee mooy lépp rek ba léegi ñoom ñaar rek la concerné, ndax fu mu ne nii lu ci waay wax sa xalaat rek ngay wax, mais ñoom li ñu wax lépp daal lu ñu mën a nañ ko def si Yàlla, te xam ni am na lu fi judd li nga xamante ni am na lu mat ay 13 morts xaw ma 12 morts yoo xamante ne am na, te lépp mën na ne ñoom ñaar ko sabab. Moo tax man li ma ciy wax mooy bu dee am na, Yàlla rek moo xam, bu dee amul na Yàlla rek moo xam. Waaw, ndax àdduna moom dafa xaw a doy waar quoi, ba pare jaxasoo nag. Mais tamit nit ñi lu ñuy def tamit nañ seet si Yàlla, xam ni fii li fi nekk lépp mbirum àdduna la, dara jaru fi di daw bay daanu. Ndax da ngay xool nit day créer loo xamante ni après bul xam lu muy jur, xoola ñaata doomu aadama ñoom ñoo si loru. Loolu bu ñu ko dee xool rek, yaakaar naa dina am loo xamante ni du ko jar.
Ah, discours bi di ma ko jàngatee doy na waar, parce que li tax ñu ne doy na waar, dafa am loo xamante ne nii njëkk nañ ci dugg, mu jur lu bëri ci dëkk bi. Ni mu juree lu dëkk ci bëri ci dëkk bi, ku ne gis na ko. Parce que li tax ku ne gis na ko mooy bakkan yi ci daanu, bagaas yiñ ci yàq. Am na ñi nga xamante ni diggante Adji Sarr ak Sonko seen yoon nekku ci, mais yàqule nañ ci. Te loolu wax dëgg Yàlla, dëkk buñ ci nekkee dañoo war a defar, mais waruñoo yàq. Yàq baaxul, ndax li tax yàq baaxul mooy coow fu muy commencé rek ngay xamee, doo xam fu muy yem. Parce que li tax doo xam fu muy yem mooy li fi xew lépp ku ne gis na ko, ñaata bakkan na ci daanu. Te dafa am loo xamante ni su amee te kilifa yëpp dugal ci seeni kàddu, dañoo war a rafetal mu rafet, mais moo gën ñu koy yeewaat. Adji Sarr ak képp ku nekk ci ginnaawam waroon na waxtaan ak moom. Waxtaan bi muy waxtaan ak moom mooy Sénégal fii suñu réew la, te réew mi dafa nekk réew moo xamante ni réewu jàmm la, réewu teraanga la, te dafa am ñu mag ñu baax ñoo xamante ni dañ fi tëdd ba pare ñaan fi. Bon, yaakaar naa ni fitna ku ko fi yee sa kaw rek lay këpp, du këpp ci kaw kenn, ñoom ñu ko fi yee ci seen kaw lay këpp. Comme waxtaan nañ ak kilifa yi ñëpp nee nañ nañ bàyyi mu sedd, nañ bàyyi mu sedd, et waruñu woon sax di ko souligner waat ba muy julaat ay catastrophe encore. Coow li ko guddal lu ko gàttal moo ko gën, parce que boo déggee Adji Sarr ni mu waxee démb, te moom mu nekk magum jëmm, bon waruñ ko mën a jiital muy wax. Te boo seetaanee démb interview bi Adji Sarr def démb, boo toogee da ngay gis ne dafa am ku nekk ci ginnaawam di ko waxloo muy wax.
Li ma bëgg a wax nag mooy mbir day bu yëngoo te demee nii, dal dina ca baax, te it dina ca baax ci wet gu ne nag laa wax. Dal dina ca baax, tey dina ca baax. Ba tax na kilifa yi nga xam ne dañoo taxaw ngir lu fay ayu réew mi, taxaw def ci seeni jéego. Bépp xalif général boo xam ne da ngaa defoon say ndaw ñu ñëw dajeeg borom réew mi nga xam ne moo jiite réew mi, ñu waxtaan ba jàmm dellu si. Lu dul jàmm, jàmm ko gën, ndax Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na fii ñu nekk ak fañ jëm ëllëg gisu fi lu gën jàmm. Kon lépp loo xam ne ay joxu la ko, waroo ko, bu dee am na weccet waa ko bu ko delloo ci ay. Kon li ñu bëgg mooy ñun waa réew mi yëpp ak loolu réew mi ak ñoñ réew mi, ngir réew mi ñuy waxee, nañu góorgóorlu te yenn te jàmm te amul dal ci biir mbir mi, ndax day xew-xew boo xam ne diggante bi mu xewee dafa mel ni xiin wu ñalingaan, dafa mel ni xiin wu ñalingaan nga génn ci guddi di xool sa benn mbir moo fàtte woon ci ëtt bi, te amoo lamp boo ko niite, melax wi ne ray nga seen ko, da ngay waaxu dem for ko. Waaye nag boo amul lamp te melaxul, boo bëggee waaxu dem for ko, boo sàgganee di nga ko jaawale mbaa nga for lu dul la nga doon seet. Kon wet gu ne nañ ci ànd ak tey, ànd ceekuk dal, ndax Yàlla kenn mënu koo cëw, Yàlla kenn mënu ko tafu, te dëgg gi mun te réer, daa mel ni takk der.
Non, li ma ci xalaat mooy tey Adji Sarr su fekkoon man magam laa war a ma nekk dara ci fameem, su ma tàggoo dama naa ko carrément bul ci wax, toogal justice def yoon liggéeyam, parce que waxoon nañ ba lépp sedd. Parce que bu fi yëngatuwaatee wala mu wax nii tey jeunesse bi jugaat, dañuy yàqal yàqal ñeneen ak ñeneen. Gis ngeen ni mu fi demee woon, di masawu ñi fi gaañu, di jaale ñi fi jóge, comprendre nga, di ko wax ni ko carrément nag lii mu def nii.
Bu bokkoon ci sama famille tey du ko def. Te li muy wax itam démb, man sama gis-gis, àndu see conscience tranquille, comprendre nga, àndu see conscience tranquille, parce que moom dafa tiitoon. Te en plus dafa gaa yaa ngi naan dañ ko doon dicté wuñ ko, takk na casque, takkul casque. Parce que itam en général buñ lay invité télé, dinañ la jox benn casque en plus ak benn kii booy takk sa kii. Te yow tey bi nga ma dékkee sa micro, joxoo ma loolu. Te démb gis nañ ay micro am tege. Mais loolu lépp xalaatu nit la, Sénégalais la rek, comprendre nga. Bu doon may moom du ma ci wax. Ñoom ñaar lan séq nag, mu ñoom ñaar a ko xam ak Yàlla. Mais daal yaakaar naa li taasukat ba waxoon, diggante ñaari pooj akum naq, ku fa dugg ba di fa bëgg rek yaa ko fa yebal quoi.
Waaw, loolu moom lu suñ jàngat du si sori, parce que ñun ay jullit lañ te yaakaar tamit kilifa diine yi, te gis ne saa bu fi dara amee, ñoom suñ ñëwee buñ si waxee dañuy gis ne dañuy am solution, dañuy am jàmm. Léegi de ce fait ñoom bu ñu ñëwee wax ne dañu bëgg jàmm si réew mi ba si commencé di si dox, li gënoon rafet mooy ñoom tamit ñu doxale kam ni nga xam ne nii la opposition bi defee, ñoom it ñu defee noonu, maanaam bàyyi woon lépp mu sedd quoi. Su ko defee buñ demee ba si kanam, même buñ dee topp si yoon tamit ñu topp si yoon, mais tamit li gënoon di wor ma daal si sëriñ bi ak tànk yim siy dox mooy doon ñu bàyyi woon daal ba si kanam, parce que bi mu koy dox ak léegi yàggagul, comme yàggagul ba ñee am luñ bàyyi, ñoom itam dañu waroon am luñ bàyyi daal pour jàmm Sénégal.
Waaw, mbir moom bi mu amee jaaxal nañu bari. Man ba ci man bi ma gisee tax dégg ko jaaxal na ma trop, parce que yaakaaroon naa ne mbir moom bu ñu demee ba nga xam ne fi mu toll kilifa diine yi jóg nañ ci wax ji ba lépp sedd, war nañoo bàyyi lépp sedd. Waaye comme le fait que yëngalaat nañ ko, Adji Sarr mi nga xam ne moom tey moo taxaw wax, am ñoo xam ne fi mu toll nii ñoo ko wax loo, wala ñoo xam ne fi mu toll nii tamit ñoo bëgg mu wax, na taxaw janloog télé bi, Sonko ñëw toog, wala moom mu taxaw janloog Sénégal yëpp, ñëpp janloog moom, mu taxaw ne leen lii ak lii moo war nekkoon sama diggante ak Sonko, lii ak lii moo newoon sama diggante ak Sonko. Mais wax joo xam ne fi mu toll nii waxi falaa falaal nii rek, nit mënu cee jàpp ba sukkandiku ci. Moom daal bu fekkee li muy wax dëgg la ci moom, na génn ci télé yi nga xam ne ñëpp a ngi leen di seetaan, mu taxaw wax. Bu taxawee wax, nit boobaa mën na cee sukkandiku am lu mu ci xam daal. Waaye pour l'instant nii daal mook Sonko moom seen diggante moom Yàlla rek moo leen mën a seede.
Ñu gis ni moom tamit tëkku na Sonko, ne Sonko na jël loxoom doo ko si kaamil, laaj la waat ni ka musu koo laal. Noo gisee loolu tamit si fit, si ni mu doonee ndaw ba pare am fit boobu noonu wax ko?
Waaw, comme ni mu doonee ndaw am fit boobu, boo xoolee comme moom li mu wax mun na am mu am fu mu ko teg. Mais tamit yaakaar naa ñu bëri gis nañ am na si ñoo xamante ne dañuy jël kaamil di waat, dañu tuutal kaamil bi fii nii si àdduna, mais tamit dañ jàpp ne àllaaxira kaamil bi moom am na fa doole. Waaw, ndax muy ñoom ñaar daal la concerné rek, entre Sonko ak Adji Sarr, lu si mën a xew ñoom ñaar xam ak Yàlla. Mais Sonko mun na taxaw ne moom mun na waat si kaamil ne mosul sekk moom dara. Adji Sarr nee na mun na Sonko teg kaamil waat ne mosul sekk moom dara. Kon léegi kan moo sekk ak ñoom dara?
Waaw, mais xam nga Adji ak Sonko li ñu séq, man wax dëgg Yàlla jullit laa, mënuma ci wax dara, parce que ku dee ak sa bàmmeel. Adji buy wax te Yàlla rek tax, moom la mu séq ak Sonko moom la concerné, Sonko li mu séq ak Adji ñoom ñaar la concerné. Man lenn moo ma ci jaaxal, dañ ko laaj moom question yi mu joxe démb, dafa ni plusieurs fois séq na ko ak Sonko, mënu ko sax compter. Bon, am na loo xamante ni am na lu ci louche, wax ji dafa am lu ci louche. Man daal lenn rek laa ciy wax soxna si, bu ma sañoon wax ji yëpp ñu bàyyi mu sedd, ndax comme kilifa yi wax nañ ci, ñëpp ñaan nañ ci, ñu bàyyi mu sedd, parce que coow lu ko guddal lu ko gàttal moo gën. Dëkk bi dañoo soxla jàmm.
Man sama gis-gis, bari nañu fi nekk fii nii ñu nekk di liggéey, nit di wax loo xamante du dëgg ba pare di dóor si loxoom ci kaamil. Ñeme Yàlla moom fi mu ne daa bokk ci réew da cee bokk bu baax a baax. Nit day wax lu dul dëgg ba pare di waat ci Yàlla te du ko maanaam du ko def dara quoi. Man loolu moo tax mënatuma cee juger nit. Nit moom ay waat ak ay kii, man du ma ko ci juger quoi.
Maanaam dañoo banaliser kaamil bi. Maanaam dañoo banaliser kaamil bi daal.
Non, bari maanaam daf du ñëpp quoi, dafay bari ñoo xamante ni di waat di fen, di waat di fen, mooy loolu quoi. Te du leen def dara quoi, du leen maanaam ñoom amuñ ci benn problème, mais yaakaar naa ca yar ba la rek.
Man dama gis ne loolu moom loolu xalaatam la quoi, parce que tamit ndax moom Adji Sarr mënoon na waat ne Sonko Sonko violé na ko, Sonko tamit mën naa waat ni man violé wu ma ko. De ce fait, ñoom ñaar ñëpp, kenn ku si nekk mënoon naa waat. Comme moom waatul nag, moom amul pour waatloo Sonko, Sonko tamit amul pour waatloo ko. Li xam naa daal, affaire bi li koy leeral mooy justice moo ko mën a leeral, mais moom nekkul waat Sonko day waat wala moom mu waat, parce que ñoom ñaar kenn mënu see pousser moromam pour mu waat. Waaw, ndax Adji Sarr mën naa taxaw teg kaamil mu waat ne Sonko musuma violé, Sonko tamit mën naa teg kaamil waat ne mas naa ko violé wala musuma ko violé. Kon ñoom ñaar ku si waatul mënoo waatloo sa morom. Waaw, pour nga mën a waatloo nit ki nag, da ngay waat yow ba pare d'abord, nga ne man kenn musuma, Sonko mas na ma violé, nga teg kaamil nga waat ne mas na ma violé.
Moom si biir wax dafa ne moom dindi na viol bi tegee ko ne, mais mus naa sekk ak Sonko.
Laa moom ñoom la concerné, parce que allahu axlam, ñoom ñaar bu fekkee ne nii mas nañoo séq, ñun fekkewuñu ko, ñoom ñoo ko fekkee, ñoom ñoo mën a xam ndax séq nañ wala séquñu. Loolu nag tamit peut-être man sama xam-xam bu gàtt damay jàpp ne loolu tamit maanaam day war a am témoin wala mu am lenn loo xam ne nii lu mën a prouver que ne ñoom ñaar mas nañ seq, mais waxi kese ñun mënuñu see xam ndax seq na ñoom déet.
Waaw, loolu lépp noonu man fi ne mën naa cee bañ a sori, parce que lu tax man ci ba sori, parce que nit moom boo fekkewul fa ñu xamante doo mën a fi ne témoin la ne ci seen diggante. Mais kenn ku ci nekk fi mu toll nii war ngaa mën a leeral Sénégalais yi, war ngaa mën a leeral sa bopp tamit, te ci biir askan lañ ko waxee. Bon nag war nañ ko leer ci biir askan bi. Adji Sarr war naa mën a génn leeral nit ñi fa mu xamanteeg Sonko ak la mu jëflanteeg Sonko, parce que Sonko dafa génn wax. Bon nag moom waruñu koo làq, na génn janloog Sénégalais yi wax ak ñoom. Bu dee lim wax mën nañ koo dégg, dañ ko xam. Bu dee loo xam mënuñ koo dégg, dañ ko xam.
Lan ngay conseillé Adji Sarr comme ndaw bu jigéen mu, lan nga koy conseillé daal?
Waaw, Adji Sarr moom li ma koy conseillé mooy comme li may conseillé samay sœur, samay soxna, di ko wax ne ko jigéen la, bu mu daw bay daanu, bu mu yàqamti dara, ndax tamit dinañ ko comprendre, ndax boo xoolee tamit ba ci Alxuraan da koy wax, mi ngi si téere yi, dañ naan day diis sax ñu koy xaw a wax, li ñu naan pexem jigéen moo xaw a moo raw pexem seytaane. Loolu noonu tey boo xoolee lu fi yëngu lépp, jigéen moom moo ko yëngal. Ku fi baax jigéen moo la jur, ku fi dëngit jigéen moom moo la jur. Kon jigéen ñi dañu war a xam seen valeur, rawatina Adji Sarr moom bu xoolee xam ne moom Adji Sarr kenn war a yëngal Sénégal. Kon moom war na lépp lu mu jàppoon mu bàyyi, lu muy def tamit na ko xool, ndax bu ñu demee ba jigéen di toog naan ay sëy naa ak man wala deful nii deful naa, ñu xam ne kon ñun ban àdduna lañ nekk. Ndax bu njëkk nit dina def na ko sudul noonu sax, mais da ngay suturaal sa bopp. Loolu du cëru jigéen. Yaakaar naa góor moo mën a toog ndamoo naan man kat def naa lii, def naa la, te dara su ko fekk. Mais jigéen warul toog naan def nañ ma lii, def nañ ma laa, ngir ëllëg moo tax. Ndax boo juree say doom, Yàlla rek moo xam ëllëg mën na soppeeku, am borom kër, am ay doom, mais image boobu noonu day des si moom ba léegi. Kon képp ki nga xamante ne mi ngi si yoon boobu, dañuy ñaan tamit Yàlla na la si Yàlla génne, ndax wax dëgg Yàlla ñun xamuñu ban Sénégal lañ ne quoi, wala tamit ban àdduna.
Mooy comme li ma waxoon rek, bu doon man la du ma ci dugg, du ma ci waxaat, damay xaar justice def yoonam. Heure buñ ma woowee ma dem wuyu ji, loolu ma wax li ma li nekk ma tontu ko, na wax dëgg ji lépp jeex. Comprendre nga, bu fekkee Sonko tooñ, justice def yoonam, bu dee Adji Sarr moo tooñ, justice def yoonam, ñun ñu continuer dund quoi, parce que jàmm lan ñu xamal, mais li fi jàll nii metti na trop, mooy loolu.
Ma koy conseillé daal mooy mu demee ak xelam, demee ak tamit ànd ak ay mbokkam, ànd ak ñi mu war a àndal. Sonko tamit moom it li ma koy conseillé mooy tamit mu demee xelam, parce que réew mi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn mënul mënu mun dañuy wax ne Sénégal benn bopp la, kenn waru koo xar ñaar. Waaw, ndax ñun ñëpp lu man xew ay doomu Sénégal lañ, comme ay doomu Sénégal lañ nag, lépp dafa war a rafet daal. Waaw, loolu laa leen di wax ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, man li ma koy conseillé mooy fi mu toll nii teg na tànkam fu warul teg tànkam, def na lu mu warul def, parce que jigéen dafa fort, parce que ñun jigéen moo ñu jur, te am nañ fu ñu teg yaakaar ci jigéen. Bon loolu moom da ko waroon jiital ci xelam, mais dara ci àdduna waru ko woon a jaral tey mu def lii. Même bu ko defee pare tax bu toogee xalaat dana xam ne lii mu def nii tey du wëru, du wàllu jigéen. Jigéen dafa am nu mu war a taxawee. Waaw, man loolu daal laa ci amoon ci ma ci sànni.
Non, maître El Hadj Diouf moom xam nga moom intérêt am lay sàmm, intérêt personnel moom intérêt am lay sàmm. Li tax ma ne intérêt am lay sàmm mooy moom client am, Adji Sarr client am da koy fay mu plaider ko. Kon moom lu mu xalaat rek ak lu mu sentir lay wax, mais tamit moom it na xool tamit si Yàlla, xam ni la Momar Anta Saly la Sëñ Tuubaa waxoon baayam Momar Anta Saly ne ko képp ku ñuy atte si àdduna waroo atte asafra, képp ku ñuy atte si àllaaxira waroo atte àdduna. Kon moom loolu war na ko mën a yee.
Affaire bi nag niñ ko gisee moom yomb na, comme kilifa diine yi wax nañ, bon waroon nañ xool Sénégal nu mu rafetee ñu def ko, Ndax soo xëyee nga xool après problème bi ni dëkk bi mel, ni ñu yàqe bagage jàmbur yi, sénégalais yi buñ jugee war a joteeg policiers yi, duñ yem ci policiers yi, dañuy romb bagage jàmbur yi di dajji, di def n'importe quoi. Loolu rek war naa mën a tax képp ku war a indi problème Sénégal nga xool noo koy defee. Adji Sarr aussi, man bu dee dama koy conseillé, na xam ne bu fekkente ni moom daf ne jëf jooju Sonko moo ko def ba def see jële biir, man yaakaar naa ne viol su demee ba biir am ci rek, loolu lu yàgg la, ci lu ñu yàgg a dund la. Bu dee moom la, si facile, bu ñu defee test ADN dinañ xam ndax Sonko moo ko jur wala Sonko jurul doomam. Te bu fekkee ne moom tamit dafa bëgg pour continuer nekk ci Sénégal bii di dund, na fexe def loo xamante ne nii maanaam dañ koy xoole comme liñ daa bët yi ñu daan xoole jigéenu sénégalais yi. Nit ñi tamit dofuñu fii, jigéen bu bëgg a def lu baax di nga taamu bépp liggéeyukaay ba mu des nekk ci ay salle de massage, ay massage plus ak massage moyen. Loolu darul liggéeyu jigéen bu baax. Jigéen bu baax da ngay seeti formation boo mën a liggéey sax say doom soo leen tàggoon ne leen ci salle de massage laa jëm sax, ñoom duñu kontaan ci ñun boog sénégalais. Ñun xamuñu jigéen buy liggéey ci salle de massage. Ou bien jigéen ñi nañ maase jigéen ñi, góor ñi maase góor ñi. Sonko nag moom na fexee teg xelam, xool bu baax tamit nan lay waxee ak population bi, ndax xale yi dañ ko teg bët te lépp lu mu décidé loolu la booy di décidé. Te décision bii ñu mujjee dund du décision bu rafet, dara rafetu si. Ay toj ay kër jàmbur, ay yàq ay super ba instant yi ñun suñu engins yëpp a gaare ndax amuñu essence, station yi yàqu nañ. Soo wàcceen dëkk bu xat bi nga profité jënd sa lekk mëntul am, ndax lan? Benn aji Sonko ak benn Sonko, ñoom ñaar ñëpp nañ xam ne ay citoyen lañ. Ñu jël affaire bi teg ko ci loxo nguur, nguur gi tamit na ko fexee atte normaux, ndaxte tamit ñun Sénégal dañoo yàgg a gis ne population bi dañoo yàgg a gis ne fii képp ku ñàkk doole amoo puissance ci nguur gi. Ka ñu tooñ la da ngay perte, ka ñu tooñ da ngay perte. Ku am xaalis nag chaque jour day wane ne su ma la tooñee tëj la, te soo ma tooñee ma tëj la. Ñun loolu la ñu war a seetaat bu baax naka lay amee ñu dund ko. Loolu laa bëggoon wax quoi, ñu xoolaat yoon bi naka lay demee, ndax ñi ñuy tooñ di leen tëj dañoo bari lool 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 lool. Waaw, wasalaam.